Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam, comme niñ koy baaxoo di defee saa su ne. Tey nag doon 8 mars, muy Journée mondiale de la femme, doon 8 fan ci weeru mars. Ñi ngi fii nag ci quartier bu ñu naan Sotrac. Sotrac nag ñi ngi fi fekk tey benn kuréel muy Ànd Jàppalante, boo xam ni kuréelu jigéen la. Ki nga xam ni moo nekk ci bopp bi di Adja Aïda Thiam, wala ñu ni Ajaratu Aïda Thiam, moom moo nekk ci bopp kuréel googu. Ba tax tey ñu ñëw seetaan, ñu ñëw seet si ko tey pour bëgg a séq ak moom waxtaan ak ñi nga xam ne it ñoo nekk ci biir bureau bi. Kon ñu fàttali leen ni daal tey la 8 mars. 8 mars nag, ku ko wax, wax bisub jigéen ñi. Kon tey bis la boo xam ni dañ ko jagleel jigéen ñi, journée spéciale de la femme lañ koy def. Dañuy daal di tàmbali nag waxtaan bi pour yéen ñi ñuy seetaan. Maman Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, maa ngi leen di sant, di leen fay, di leen sant, di kontaan ci seen ñëw di ñu seet ci tey pour sunu 8 mars bi.
Maman, baatu 8 mars bu jubsee, yéen naka ngeen di yëgee ni 8 mars mi ngi jub si yéen jigéen ñi?
Waaw, 8 mars de bu jógee rek jub, sunu xol day sedd, ndax loolu mi ngi signifié ñun jigéen ñi suñu taxawaay. Ndax 8 mars buñ ko waxee rek, jigéen a tax ci société bi, ci kër yi, ci développement yi, tabaar fakal. Ndax jigéen dafa am solo lool. Jigéen mooy jabar, jigéen mooy yaay, jigéen moo saytu kër yi, jigéen mooy liggéey di wàcc, ànd ak jëkkëram, ànd ak borom këram, di jàppale njaboot gi. Kon nag 8 mars buñ ko waxee, jigéen daf ciy gis boppam.
Maman, 8 mars fi ñu toll nii, lan la ci jigéen bi war a jiital? Ndax rek xumbaay la ak mbumbaay moom rek la ci jigéen ñi war di def?
8 mars boo ko déggee, liggéey la. Boo déggee baatu 8 mars, mooy liggéey, saytu li ngay def, sa taxawaay ci àddina bi. 8 mars du sabar ak fecc. 8 mars danga koy fonk, ndax mi ngi mel na ngay liggéey te bëgg ëllëg am añ bi. Ndax jigéen dafa sonn. Jigéen ñi dañuy jóg ci suba, xëy dem ci marché yi, poissonnerie yi. Jigéen day xëy dem ca bureau ba, jigéen day xëy dem ca marché ba di commerce. Jigéen teinturière la, jigéen responsable la ci lépp pour jëriñ société am, jëriñ njabootam. Boo déggee 8 mars, liggéey a tax, waaye du fecc ak fo, déedéet.
Voilà, boo déggee 8 mars, liggéey tax, waaye du fecc ak fo. Gis nañu ni 8 mars bi ren sax, par rapport ak 8 mars yi fi doon am, ndax feebar bi nga xam ni moo dugg ci biir réew mi, ñu koy wax coronavirus, ñu gis ni état bi dafa wax ni nañu wàññi dajaloo yi, mbumbaay yeeg yooyu, ba tax ñu ci baree baree bari tegg seen ay tànk. Waaye yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci programme pour def 8 mars, yéen naka ngeen ko bëgg a programmer tey jii di Journée mondiale de la femme?
Waaw, xam nga ñun ay ndaw lañu yu ànd ak suñu kilifa. Kilifa bu njëkk mooy président de la République. Ba moo tax ñun dañuy baaxante rek, def ko légèrement. Mais bu doon suñ sago la, 8 mars bi du mel nii. Mais comme dañu am kilifa, suñu kilifa nii nañu moytu, ñu ni dañuy moytu, ndax ku am kilifa rek danga war a dégg baatam. Bu du woon loolu, suñu 8 mars bi du fi am. Waaye comme dafa taseeg nag feebar bi Yàlla indi, ñuy ñaan Yàlla, yan nañ ci Yàlla musal, musal ci mbooloo mi jullit. Ñu nit dañuy moytu, moo waral tax ñu jël ko légèrement, yemale ko nii rek.
Légèrement ngeen ko bëgg a def, mais gis nañu fi ay bongo, ay sabar, gis nañu tamit ilimaan ji, ñoom ñëpp ñu ñëw ngeen di waajal 8 mars ak nii nga solo nii. Est-ce que légèrement nii rek la war a mën a demee, maman?
Waaw, man de xam nga yaay laa, comme dañ maa jiital rek, man de nature je suis comme ça. Waaye Dama la bëgg a waxal ni rek sunu 8 mars bi dañ koo fonk lool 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 lool. Même bu ñu deful dara sax, dañuy bëgg di defar sunu yaram ba mu baax, ndax sunu bés la, waaw.
Lan ngeen ci programme loo xam ne gis ngeen ni bu duggee ci biir 8 mars bi dina doon njariñ ci yéen jigéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci biir àdduna bi yépp?
Boo gisee ñuy def 8 mars ci sunu koñ, pour bëgg yee dëkkandoo yi, wax ak dëkkandoo yi, dëkkandoo yi wax leen lu nga xam ne lii daan ci jëriñ njëriñ, daan ci jëlee njëriñ ci bés bi. Ndax
Thème bi lan la?
Thème bi mooy jigéen nu muy nekkeek njabootam ak jëkkëram ci biir koñam ak ci biir këram, nu ñu war a toogee ci biir kër yi, nu ñu war a toogee ci biir koñ bi, dëkkandoo ak moroomam nu mu war a mel, jigéen nan la mën a nekkee ak jëkkëram ci sutura, xam ni jëkkër yi ñooñu yilif yornu ba doole bu ñu am ñoom ñooñu ko mën a may, ba tax bu ñuy wax duñ leen delloo gannaaw, dañ leen di jiital ba pare doog a ñëw ci njaboot gi. Loolu moo tax ñu def thème bi. Thème bi mooy jigéen nu mu war a dundee ci biir këram ak ci koñam. Waaw, loolu mooy thème bi.
Thème boobu ngeen abordé, jigéen naka la war a dundee ci biir kër gi, particulièrement ci koñ bi, da ngeen jël benn yaa Seyda pour mu waxtaan ak yéen ci thème bi, wala da ngeen jël benn oustaz wala ilimaani koñ bi, wala yéen jigéen ñi rek yéenay toog tànn kenn pour mu waxtaan ci ak yéen?
Comme niñ ko waxee rek, dañ ko jël légèrement cette année ci ba déwén ak jàmm. Ginnaaw suñu président dafa di nañu yemale, te boo jëlee chef de quartier yi ñu ngi ci biir, ndax ci état bi lañu bokk. Boo jëlee élimaan yi it, élimaan aussi ci état bi la bokk, ndax boo nekkee président de la république, yaa ngi basé say chef de quartier ñi basé ci yow, élimaanu koñ yi ñi ngi basé ci yow, ndax ñun ñëpp ay doomu jullit lañu. Kon nan ko mën a yemale rek cette fois-ci ci suñu biir, xalaat ci suñu xol nu ñu mën a waxtaanee suñuy gan yi ñëw rek ba déwén ak jàmm.
Maman, ñi ngi gis ni 8 mars bi mooy journée bi nga xamante ni si moom la ñu beral jigéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp. Waaye maman, dañu gis violation bi mu ngi gën a bari ci jigéen ñi, rawatina fii ci Sénégal. 2 fan ñett yu ne nga dégg rey nañu jigéen wala tëdd nañu xale bu ndaw bu jigéen. Ba démb rek dégg nañ ci fële ci Thiès benn xale bu jigéen boo xam ni dañu wax ni benn faram bu mu doon génnal bu yàggoon moo yëg ni may nañ ko boroom kër, mu ñëw fekk ko ci kër papam mu tëdd di dallu, mu jam ko 17 paaka ba mu jaare fi ñàkk bakkanam, muy démb la 7 mars. Maman, yooyu boo ko déggee, ndax dangay yëg ni taxawaayu jigéen 8 mars rek ci la war a yem?
Déedéet, loolu lu nu mettit lu la, ndax wax dëgg Yàlla léegi agression bi metti na lool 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 lool, ndax chaque jour di nga dégg lu la jaaxal, chaque jour di nga dégg jigéen ju ñu rey, jëkkëram rey ko wala faram rey ko wala ñu agressé ko ci yoon wi mbaa ñu violé ko, te loolu dafa bare, macha Allah. Te loolu doon na lu nga xam ne li lu ñuy dund la, lu ñu metti la, lu nga xam ne li bu ñu sañoon état bi dañ ci wax, ndax sécurité bi yokk bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun jigéen sonn nañu lool temps yi. Waaw, ba moo tax nag ngi lancé appel au gouvernement pour mu yokk sécurité bi. Xam naa naam sax ñu ngi def lu mu mën, gouvernement bi tubaar fakàlla ñu ngi def lu ñu mën, suñu président ngi def lu mu mën, waaye nag dañuy ñaan rek, kuy ñaan doo sonn. Nañu yokkal sécurité bi, surtout ci banlieue bi, nañu yokkal sécurité dëkk bi. Waaw, parce que violation yi bare na lool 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 ci dëkk bi. Ñu ngi koy ñaan.
Voilà, xam naa question bi ñuy daanele rek mooy taxawaayu jigéen ci biir société bi naka la war a mel?
Jigéen dafa war a doon jàmbaar, dafa war a mel na Maam Fawade Wele. Jigéen Dafa war a taxawee taxawaayu les femmes de Nder. Jigéen la Yàlla teral, kon dafa war a teral boppam. Jigéen dafa am valeur. Jigéen yaay la, jigéen maam la, jigéen jëkkër jabar la. Jigéen daal dafa war a am valeur, fonk boppam, xam boppam. Environnage am aussi dañu war a remarquer ni bii jigéen jigéenu jàmbaar la bu am lu muy bañ. Loolu noonu la remarque yooyu la jigéen war a am. Tabaar fakàll, macha Allah, jigéen moom foo ko takk, jigéen a ngi ci police yi, jigéen a ngi ci hôpitaux yi, jigéen a ngi ci marché yi, jigéen ñi commerçante lañu. Jigéen ñi tabaar fakàll fajar la ñuy jël jóg dem ci jën yi di jaay jën di yanu. Jigéen a ngi ci gaar yi, ñu ngi yene seen cartable yeen seen walis yeeg seen lépp tabaar fakàll ngir bëgg a dundal njaboot gi, bëgg a jàppale njaboot gi rek ak seeni borom kër.
Ñu ngi lay jaajëfal mama. Yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Tey doon journée mondiale de la femme, mu doon le 8 mars atum 2020. Dégg nañu suñu mama Seynabou Thiam li mu wax, Aïda Thiam li mu wax, muy wax bu ama am solo. Sama xel dem na ci sama mamaay bopp ji Seynabou Thiam, maa ngi koy nuyu lu bare bare bari. Mama Aïda Thiam wax na sànq ba tudd Talaatay Ndeer, muy suñu jigéen ñu jàmbaare ñooñu nga xam ne bi ñu leen naree not dañoo taxaw wane seen bopp. Waaye ma fàttali na Talaatay Ndeer démb le 7 mars la am 200 at. Mama, Talaatay Ndeer ji njëkkoon am mi ngi amoon 1767. Beneen Talaatay Ndeer bi ñu gën a miin mi ngi am 1820. 1737 ak 1820 ñi ngi rawante 57 at. Ren jii doon la 7 mars 2020 ci la Talaatay Ndeer bi amoon 1820 am 200 at. Kon loolu tamit day bokk ci li nga xamante ni si mooy feet bi ngeen di feetuwaale. Kon mbokki internet yi, ñuy wax ni fi ngeen teg seen baaraam foofu la, ñu ngi ñëwaat. Acteurs yi ba tey dañuy daal di wéyal waxtaan bi. Ba tey ñu ngi fii ci Sotrac, ñu ngi toog ak suñu beneen jigéen ñu koy wax Fat Bintou, moom it ba tey bokk ci jigéen ñi nga xam ne ñoo organisé 8 mars bi. Tey moom bisu jigéen ñi la. Tey comme li may wax, tey dañu waroon sax jox micro bi jigéen ñi, ñoom ñu animel seen bopp débat yi, waaye comme nag ni ngeen ko miinee saa su ne, tey dañuy daal di gunge suñu jigéen ñi rek. Ñu ngi daal di toog ak ki nga xam ni mooy Fat Bintou, dañ koy daal di tàllal suñu micro rek waxtaan ak moom ci journée mondiale de la femme bi nga xamante ni si mooy le 8 mars 2020. Fat Bintou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur biñ la xamee Fat Bintou la rek.
Fat Bintou Sow.
Fat Bintou Sow.
Waaw.
Fat Bintou Sow, bisu tey bi lan la lay fàttali?
Waaw, bisu tey bi mi ngi may fàttali bisu jigéen ñi comme ni ñu koy fàttalikoo chaque année. Muy le 8 mars, di bis bi nga xam ne nii moom lañ jagleel jigéenu Sénégal. Waaw, loolu la may bis bi di fàttali, muy bis boo xam ne nii nag dañ ci war a sargal képp kuy jigéen. Parce que jigéen mooy yaay, jigéen mooy jur, jigéen mooy nekk ci waañ bi, jigéen mooy fépp, jigéen daal mooy tout.
Voilà, ndax 8 mars rek dina doy sëkk ci jigéen ñu jox ko benn bis képp ci at mi? Ndax yéen gis ngeen ni loolu doy na ci jigéen?
Loolu moom doyul ci jigéen moom. Jigéen moom mën nañ ne buñ ko doon jagleel, c'est toute l'année ou toute la vie, parce que sans jigéen daal mën nañ ne réew mi du dem. Waaw, jigéen moom dañ ko war a sargal fuñ toll, waaw.
Fat Bintou, yow fi ñuy waxtaan ak yow mooy gis nañu njaboot yi à chaque fois yéen ñu ngi dégg violé nañ ko, 2 at la am, rey nañ ko, 6 at la am, et cetera. Ndax jigéen warul am beneen taxawaay ci biir njabootam ginnaaw bu mu juree ba noppi?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaawlu moom bu baax a baax, parce que temps yi bëri na trop ci suñu réew mi, ay xale yoo xam ne nii dañ leen di séquestré, di leen sàcc, ay xale yu ndaw ñu di leen violé, ay xale yu ndaw aussi tamit ñu di leen rey. Ñaawlu nañ ko trop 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 trop.
Ban taxawaay la ci jigéen war a taxaw?
Waa, jigéen taxawaay bu mu ci war a taxaw mooy aar njabootam ci biir këram, yar leen, am surveillance tamit totale.
Am surveillance tamit ci la bokk.
Surveillance totale.
Waaw.
Xanaa bu nekkee ci kër gi, mais bu xasee dem ci l'école bi.
Xasee ba dem ci école bi moom day xaw a doon leneen. Peut-être tamit mën nañ cee jox tamit nguur gi part de responsabilité aussi.
Lan moo ci part de responsabilité nguur gi?
Waaw, sécurité bi daal, sécurité bi moo des. Waaw.
Ndax nguur gi tim mën na fépp fu école nekk rek mu yóbbul ñu fa li nga xam ni mooy sécurité? Ndax nguur gi mën na loolu?
Waaw, nguur gi tamit benn d'une part tamit pour sécurité totale totale day xaw a métti daal. Pour nguur gi sécurité totale daal day xaw a métti. Waaw, métti na trop daal vraiment. Ñu ngi koy ñaawlu tamit bu baax a baax a baax a baax.
Mais dañu gis tamit ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ci biir kër yi, dañu gis ñuy mettital jigéen ñi, rawatina seen soxna yi. Jàpp sa soxna dóor, mbaa nga jàpp sa doom bu jigéen dóor. Ba bu yàggul gis nañ koo xam ne dafa yeew soxnaam, takk tànk yi, takk loxo yi. Yaakaar naa vidéo bi tasaaroo na partout dans le monde. Yooyu góor, ndax amul lu leen manqué, wala yéen jigéen ñi yéen a yegg foo xam ne góor il faut mu jaarale leen foofu?
Waaw, loolu tamit si situation bu doy waar bu ñuy gis la léegi ci réew mi. Parce que bu ñu demee ba góor di maltraité jabaram, wala di dóor jabaram, wala di yegg sa ci rey, ëpp na, ëpp na trop trop. Góor ñi tamit benn part dañu war a xam ne jigéen xelam dafa gàtt te góor moo koy mottali. Ñuy am tuuti yërmande ci jigéen ñi, di am tuuti compréhension aussi tamit ci jigéen ñi, parce que tamit jigéen xelam dafa gàtt. Ndax boo gisee ñu jox ko góor pour góor mottali ko la, pour di ko muñal la, pour di ko aar la, pour di ko taxawu, mais pas situation boobu. Loolu moom ñu ngi koy ñaawlu trop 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 ci yenn góor yi ñi nga xam ne ni ñu ngi koy def. Nañ delloo si waat seen xel bu baax a baax a baax, te xam ne jigéen war naa am beneen cër bu dul loolu daal, ci li ma yaakaar.
Jigéen ban taxawaay la war a taxaw ci wetu borom këram?
Waa, jigéen taxawaay bi mu war a taxawaay ci wetu borom këram yaatu na, parce que jigéen daal mën nañ ne mooy toppatoo këram, toppatoo borom këram. Warul tilim, warul xiif, warul mar, warul rafle, warul na ko daal toppatoo toppatoo bu jaar yoon. Waaw, ci li ma yaakaar daal.
Taxawaay bi nag, ban taxawaay la war a doon ginnaaw bu toppatoo bi jàllee?
Ginnaaw bu toppatoo bi jàllee, taxawaay bi daal.
Comme tey sa borom kër doon tijji entreprise, am départ, tijji na entreprise bi, commencé nañ liggéey, doxagul, waaye teewut yow nag say besoin mi ngi taxaw ba tey. Ndax da ngaa war a continuer di ko laaj, di ko laaj, wala yow dafa am benn tànk boo war a taxaw?
Waaw, loolu moom du cër, parce que sa jëkkër bu ubbee société di doog a commencé, yow war nga am beneen taxawaay bu dul taxawaayu laaj, lu may nga muñal ko ci lu bari. Waaw, jàppale ko ci lu bari, dem dugal sa loxo ci entreprise bi, xool économie yi daal, wàññi dépense yi, jàppale ko ba mu gën a avancé ba ci kanam a kanam. Loolu mooy taxawaayu jigéen ci borom këram.
Waaw, léegi boo wàññee dépense yi, yeneen jigéen ñi, sa moroomi jigéen ñi, ñoom di defar ba mu baax, yow naka ngay def su boobaa? Ndax da ngay dem laaj defar ba mu baax, wala da ngay continuer rek ci yoon bi nga tege, da ngay wax ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, xale yi lay seetaan nii?
Waaw, bu fekkee yaa ngi gis sa yeneen moroom di laaj aussi, yow da ngay xool li arrangé sa borom kër, parce que comme da ngeen fondé famille bi pour ngeen jëm kanam, yow da ngaa war a xool loolu, waroo xool keneen. Da nga war a muñ, xool xam ne boo muñee rek ci kanam tuuti dina baax, di nga am foo xam ne nii boo ci jàppee jàpp ci, ci kanam tuuti la sa moroom yi amoon di nga ko amaat.
Su ma la doon laaj, xam naa bi mooy question bi may daanelee, ne la jigéenu Sénégal kan nañu war a roy, kan la ñu war a teg bët di ko roy, loo may wax?
Ah, jigéenu Sénégal war nañ roy ci soxna Maam Jaara.
Ak kan?
Ak suñu maam yu baax yi fi newoon doon def lu baax.
Ndax ñu ngi ciy roy?
Waa, des na nag, royuwaay bi des na.
Yow koy roy?
Man maa ngi roy ci soxna Jaara.
Ba tey ñu ngi ci 8 mars bi, ñu ngi Sotrac nag ba léegi. Gis nga jigéenu Sotrac yi. Waaw, tey moom dañu pare rek pour defal journée mondiale de la femme bi, ndax gis nañ ni bis sa bis, comme ni ko olof bi waxee, nee na bisu jàmbur du bis. Ñoom it gis nañ ni nag bisu tey bi moom seen bis la, ba tax na ñu ngi ci ñoom ba tey, ba tey jógee guñ fi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Fàttali ñu tur bi.
Wuri Saw.
Wuri Saw.
Waaw.
Ah, Wuri Saw, yow alpulaar nga xanaa?
Waaw, pël pire.
Pël ci ndey ak ci baay wala?
Waaw, jasar naa bi juróom-ñaari maam.
Làkkal ma tuuti ma dégg bala ñoo tàmbali waxtaan bi.
Ah, mën nga dégg làkk.
Da nga may nuyul pël yi.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokk pël yi. Xam naa ni du pël yi kese ñoo may seetaan. Waaw, sama mbokk mi salminiima man wat mon ziar Waaw, jox ñëpp nag seen wàccuwaay, pël yeeg yëpp, ndax man ñi ma wër yëpp, ñii ay olof lañu, ñii ay séeréer, ñii ay joolaa, ñii ay xaalpulaar. Waaw, ñëpp lay àndal, macha Allah, ci terrain bi.
Wuri Sow, xanaa di nga mën a waxtaan ak xale yu jigéen ñi nga xam ne li ëpp ci seeni kàddu fël la ak fëlaale ak xaw ma na nag nan, xam naa yow yaa ma koy gën a xam.
Xale yu jigéen ñi, waaw, xale yu jigéen moom dinañu fel felaale moom sàndeeku. Waaw, ba pare nañ ko defee ak teey rek ak dal, buñ ko defee rek génn ci.
Su may laaj, damay laaj Wuri Sow animatrice la wala politicienne la?
Waaw, Wuri Sow politicienne la.
Politicienne.
Waaw.
Wuri, kañ la commencé def politique ak lan moo ko dugal ci politique?
Waaw, ba ma commencé def politique yàgg na, yàggul. Waaw, li ma dugal ci politique mooy gis ni politique baax na, macha Allah, fa tabarakallah, ndax dina la may connaissance. Waaye du am am mooy dugal nit ci politique. Du yokk ay, dina am yokkute parce que di nga am ay connaissance. Waaye politique metti na trop pour jigéen, ndax jigéen boo taxawee pour taxaw pour politique, foog nga am nooy taxawee, ndax politique dafa metti.
Nooy taxawee?
Waaw, foog nga am nooy taxawee. Ñun lu ñu dugal ci politique mooy dañoo sonn ci yàgg di ànd ak ay leader te mosuñoo gis suñu bopp ci leader. Di leen Maa ngi politique année 2012.
Année nga commencé politique?
Jamonoy Ablaye Wade ñu fal ko, may ànd ak Ndeye Biram Sock, muy ànd ak Ablaye Wade. Foofu laa tàmbalee politique, usine benn tali fa laa tàmbalee politique.
Ba tey jii yaa ngi ci parti Ablaye Wade wala jóge nga ci?
Waa, génn naa ci parti Ablaye Wade, maa ngi ci APR.
APR kan nga fay àndal wala yow responsable nga boo xam ne yaa ngi wax ak président directement?
Waaw, maa ngi ànd ak ay responsable APR yëpp, ñoo bokk liggéey. Ma ànd ak ay responsable APR ñu nekk fii tam, ñu ànd bokk liggéey.
Comme ñan?
Waaw, ñu ci mel ne fii suñu kilifa fi nekk, monsieur le maire Moustapha Meng moo fi nekk, moom la ñu mën a àndal liggéey ndax mooy sunu kilifa fii ci Kër Massar, moom laay àndal liggéey, waaw.
Ban année nga commencé ànd ak Moustapha Mbengue wala année 2012 boobu ngeen commencé ànd?
Non, Moustapha Mbengue, comme c'est ba ma dëkk see Kër Massar fii yàggul, man Caaroy laa doon nekk, ba ma dëkk see Kër Massar yàggul, maa ngi ànd ak moom ci politique noonu. Ñuy politique, waaw.
Jigéen buy politique, ndax doon na lu yomb comme ni nga ko waxee sànq?
Waaw, yombul torop nag, jigéen booy politique yombul torop.
Lan moo ko jafeel? Lu tax mu jafe?
Waaw, parce que di nga gis lu ne ci terrain bi. Yenn saa yi dinañ dem ba 2 heures du matin, mu metti lool, du ñu am ñu ñu indi. Ñu dem ba ci yoon yu ñu ramasse ñu, yóbbu ñu, nañu foo leen jóge heure yi, ñu ne dañoo campagne woon. Ñu téye ñu fa, ñu fanaan ba bët set, ñu indi ñu. Xam nga loolu metti na ci jigéen.
Dañ la ko mas, daf la mas a dal?
Waaw, mës na maa dal. Mës nañoo campagne, ñëw ba station, ñu daan ñuy jàpp. Ay 1 heure du matin, ñu temoon benn tee dabaa guddee, ñu taxaw station di jënd meew naan, ñu daan ñuy ramasse. Ñu ne ñu foo leen jóge heure bi, ñu ne dañoo campagne woon. Heureusement benn maire moo ñu ci génne, taxawuñu, dem woo jëkkëram mu ñëw taxawuñu, génne ñu, waa.
Boobu ana ñi ngeen doon àndal, kilifa yi ngeen doon àndal, ku mel ne Moustapha Mbengue?
Ñooñu dañuy ànd ak ñoom, waaye ñoom bàyyiwuñu xel. Waaw, Moustapha Mbengue ñun dañuy ànd ak moom, waaye dama yaakaar ni moom daf ñoo bàyyiwul xel. Ñun nag dañoo nekk ay jigéen yoo xam ne ni fii ci Sotrac ñu gëm li ñuy def, bëgg li ñuy def. Waaw, nit ñi nag am yaakaar ci ñun trop nag, am fu ñu teg, safoo ñu, faale ñu. Ñu ne fii di liggéey, di góorgóorlu suñu moyen bopp. Amul benn politicien wala politicien bu ñëw fii taxaw jàppale ñu. Waaw, kenn duñu jàppale, kenn duñu gestu. La ñuy joxe duñ ci feeñ, la ñuy wax duñu ci boole. Waaye ñun it xam nañu nañuy politiquer. Yaa ngi dégg, dañuy dox daje rek, ñuy daje ci ay milieu, ñuy dox di daje, ñu xam ne ni ñii ñu ngi góorgóorlu, waaye ñu leen di gis rek dañuy wax rek, waaw.
Li ma la déggee nii ba tey yaa ngi bari looy ñaxtu ci biir parti bi di APR. Ci wetu Moustapha Mbengue. Mais teewul ba tey yaa ngi ci biir parti bi.
Maa ngi ci biir parti bi, ndax ñun ba ñuy ànd ak son excellence depuis Dekkol Ngor la woon ba léegi, mënuñu cee am dara. Poste bu baax sax mënuñu ko fee am, mënuñoo liggéey sax mënuñu ko am. Bu ñu xoolee di ñu xeeb, te bu dee mobiliser, ñun ñooy mobiliser. Bu ñu woowee, ñun ñooy def suñuy kaar taxaw dem fekk si leen. Ah, ba léegi mënuñu ñoo woo ci dara, dañ ñoo mel ne dañuy suul, waaw.
Est-ce que loolu du li nga siiwul moo tax? Ndax man yàgg naa ci terrain bi, te daa mel ni tey laa lay doog a gis.
Waaw, Kër Massar yàgguma fi nag, waaye leader boo fi laaj war na maa xam. Man Wuri, Kër Massar yàgguma fi, waaye koo dem ci leader laaj ko kan mooy Wuri, xam na ne man maay kan. Ndax
Tey la journée 8 mars, te dégg nañu góor ñu bari wax ni ci politiciens yi ñoom ay candidat la ñuy doon. Ndax Wuri pare na pour ñoom jigéen ñi ñëpp ñu dajaloo, ñoom it daal ni diw Moom la ñuy jiital pour ñoom it ñu am candidat mairie Kër Massar bi.
Waaw, loolu pare nañ ci, waaw.
Pare ngeen ci?
Pare nañ ci, waaw.
Kan ngeen xalaat ni mooy war a doon seen candidat?
Waaw, parce que ñun dañoo am benn mouvement boo xam ne mouvement les femmes battantes de Kër Massar lañ. Mouvement boobu dañoo yàgg a sonn topp ci ginnaaw leader te gisuñu suñu bopp ci ñoom. Mu nekk 52 gox yo 52 groupement yoo xam ne ñoo daje, bokkul ak ñeneen ñi wàllu yaane daal di ñëw fekk si international la. Moo tax ñu dëggal suñu bopp. Bu dee bu fekkee ni candidat taxaw na, ñu dëggal kenn mu jàll.
52 groupement yooyu, kan mooy présidente bi?
Aïssata Sarr mooy sunu présidente, waaw.
Dégg naa la sànq nga ni Tafa Mbengue ngay àndal, waxaat ni pare ngeen pour am candidate. Kon élection yii di ñëw, Wuri Diallo du jàppale Tafa Mbengue?
Wóorul, ndax Tafa Mbengue dañ koo signalé ni les femmes battantes ñu ngi fii Kër Massar, recevoir aguñu. Suñu recevoir, bu ñu d'accord carte sur table, mën nañoo dem ak moom élection.
Carte sur table bi mooy lan?
Ah, jigéen ñi, xam nga ne bu ñu nee góor, jigéen lañ ciy teg. Ndax bëgg parité, ndax bëggoon nañoo, bëgg nañoo, bëgg ñoo nekk ci ginnaaw. Bëgg nañ suñu moroomu jigéen lu ñu taxaw am tey rek, bëgg nañ koo am fii waa Sotrac, waaw.
Te Tafa Mbengue rek ngeen ciblé ci mu recevoir leen pour ngeen ànd ak moom, ñeneen ñi fi nekk di def politique?
Ñi fi nekk ñëpp woo nañ leen, bépp leader woo nañ la. Woo nañu Aliou Sow, woo Idi Wele, woo Ablaye Sow, woo Mamadou Diop, woo deux mandats, ah, woo ñëpp koo xam ne ñëpp tàllal nañ leen loxo, les femmes battantes, waaw, ak Aliou Sow. Woo nañ ñëpp ku koo xam ne rek daal les femmes battantes ñor nañ la, taxaw nañu pour woo la ci nga daal di ñëw jàppale les femmes battantes. Waaw, les femmes battantes lu ñu soxla bari na.
Voilà, léegi 8 mars doon tey, doon bisu jigéen ñi. Yéen a ngi Sotrac. Wax dégg nañ nga wax ni Tafa Mbengue nga doon àndal, xoose nga ci politique, daanaka yow mujj nga ko soppati sax 8 mars politique seen yi. Sotrac lan la war a am loo xam ne war na jóge ci état bi wala mu war a jóge ci ki nga xam ne mooy maire bi te yegsi wu fi? Sotrac daa mel manqué wuñ dara ñoom.
Sotrac li mu manqué bari na.
Comme lan?
Ñun suñu yoon bii, yoon bii ñuy jaar nii, yoon bi moo njëkk, ndax yoon bi waroon nañ ko def gudd, waroon nañ, waaw, yoon yi yii rek war nañ koo campagne, ah, defal ñu ko tali mu egg ba fële Alaaji Paate wala ba are ba. Ah, manqué nañu ay marché, ndax ñun ñi marché bi sore nañu sore boo xam ne ñun ci taabal yi la ñuy nduggee, loo laal 200 lay jar. Kon Sotrac lu mu manqué bari na. Lampe solaire yi ñuy monté, dugaluñ ko ci biir koñ yi.
Ba tey.
Te Alaaji Paate dañoo dugal lampe yépp. Sotrac bi amul benn lampe bu fi samp, gisuma ko fi.
Lu waral loolu?
Ah, looloo ma jaaxal, moom laay laaj monsieur le maire. Ñun Sotrac xanaa dañoo bokkul ci lampe yi solaire yi? Ñun xanaa dañ cee bokkul? Ci lañu bokk.
Est-ce que du maire bi fi nekk, Sotrac ni mu xawee sori ci biir ville bi tax mu xaw leen fàtte, ndax da ngeen a isolé wu, dafa mel ni xaw a génn tuuti ci ville bi, est-ce que loolu tax mu xaw leen fàtte? Allez-y. Ma ne est-ce que du maire bi daf leen fàtte ndax sori gu ngeen xaw a sori tuuti ville bi?
Gis nga, ñun Sotrac fii, rukk gu ñu rukkee Sotrac fii, ku fi jaarul mënoo fee falu, ndax Sotrac fii ku mu falul doo ko fal, ndax Sotrac li mu ëmb dafa bari. Ndax Sotrac fii ngay jaar dem jam weli fëlee Alaaji Paate wër ndomba. Monsieur le maire xam na loolu. Sotrac fii ku ko respecté wul, respecté woo Kër Massar, ndax Sotrac li mu ëmb dafa bari. Kon war nañ ñoo bàyyi xel ñun waa Sotrac.
Laaj bi may daanelee, jigéenu politicien bi nekk ci parti nan la war a mel?
Waaw, jigéenu politicien bu nekk ci parti dafa war a yaatal. Waaw, danga war a ubbeeku, am jàmm, am salaam, uuf mag ñi, uuf ndaw ñi, uuf xale yi. Waaw, doon yaay ku ci mel ni meer caama mii, sunu meer caama mel ni moom, ñëw nekk mag, uuf ñu ñun ñëpp, boole ñu def ñu doon benn, mu doon sunu présidente. Waaw, mu jàmbarte lool nag. Ñu 8 mars bii moom moo ko moom, man moom laa ko jagleel, moom laa ko jox. Jigéenu politicien dangaa war a yaatu ci lépp nag, bépp côté.
Ndax feebar bi di coronavirus yëg ngeen ko?
Waa, yëg nañ ko.
Looy digal nit ñi lay seetaan, ban taxawaay lañ ci war a taxaw?
Waa, ñu am ci taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Daal di protéger waat kër yi, protéger même bu dee mbedd yi ak fi ngay dox yépp, protéger xale yi, raxasu ak eau de javel. Waaw, protéger savon bu baax a baax. Waaw, sàmm lépp daal. Waaw, ñun jël nañ ci ay matuwaay yu baax.
Jërëgul daal di wuti masque.
Non, masque yooyu sax man dama ne jaru ko, ndax am na yenn set yoo xam ne boo ko setee, sa doom buy génn raxasu eau de javel, ah, buy ñëwaat nga raxas ko ci buntu kër gi eau de javel, mu ñëw dugg, nga sang ba mu set, sol yërëm, ñu toog téye xale yi nag ci biir kër yi, di téye xale yi nag ci biir kër yi. Waaw, am na ci solo, dina ci am solo.
Wuri Diallo, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf. Voilà, kon yéen a ko gisandoo, tey la journée mondiale de la femme. Gis ngeen waxtaan bi am na solo. Ñi ngi ànd ak jigéenu yi nga xam ni ñoo moom bis bi tey, muy jigéenu Sotrac yi. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen YouTube bi di Info 15.